Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Noo ngi ci fanweereelu jotaay ci téereeb Xalimag Leer. Ba tey noo ngi ci bunt bi nga xam ne dañu ko jagleel tuub ak jéggalu ci xasiiday Sëriñ Tuubaa yi. Tey nag nu indi xasiida ak taxmiis. Xasiida gu yéeme la lool ci tuub ak jéggalu Yàlla. Ay bayitam toll nañu ci 68, maanaam 68. Sëriñ bi ni mu ko waye dafa tàmbali ci njëlbeen gi indi ay aaya alxuraan yi wax ci wàllu tuub ak jéggalu, muy lenn ci aaya yi ñu jiitaloon ba ñu tàmbale wax ci wet gi. Bayit wi njëkk da ko doore sant Yàlla ak kañ ko ci boroomu njéggal ak tedd nga, teg ca julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom nag xasida gi sëriñ bi indi na ci lu mat fanweeri bayit ak ñett, 33, yoo xam ne ku ñuy wax Cheikh Abu Madian moo ko way, te yépp tàmbalee astaxfirullah. Moom sëriñ bi day indi benn bayit teg ci aw xàbb, maanaam muy xaaju bayit, daldi indi bayitu Cheikh Abu Madian. Noonu la ko toppee ba xasida gi mat. Loolu lañuy tuddee taxmiis ci wàllu way. Bayit wu ci tàmbalee astaxfirullah rek du wayu boppam, maanaam du bayitu boppam, bayitu Cheikh Abu Madian la. Cheikh Abu Madian jéggalu yi mu def ci xasida gi daa yéeme lool. Yi mu jéggalu ci biir taxmiis mën nañu cee tudd yenn wax joo xam ne caaxaan la, jikko ju ñaaw, xol bu am ay sikk, dégg ak gis ak xalaat ak wax lu araam, rëcc rëcc yi, bàkkaar bu mag ak bu ndaw, tooñ gu loxo jëf ak tooñ gu tànk dox. Mi ngi ci jéggalu lépp loo xam ne waroon na koo fàggu te fàggu ko, ak lépp loo xam ne waru koo fàggu te fàggu ko, ak gépp noyyi gu mu jëmewul ci ak topp Yàlla, ak lépp loo xam ne njorti kese la, fuqale, xol bu tawat, wanewu ngir ay njort ba egg ci naan, ba egg ci di giñ naan mën naa nangam, yor naa nangam, mel naa nangam. Mi ngi jéggalu lépp loo xam ne def na ko te xam ko, ak lu mu def te xamu ko, ba ci lu mu bind ci ay loxoom, ay nelawam ak yeewoom, guddeem ak bisam, ba ci ëllëgam, lépp mi ngi ci jéggalu. Ndigal yi mu doon wuute ba muy ndaw ba ni mu bay jaawee di am màggat, loolu lépp mi ngi ko ci jéggalu. Sëriñ Tuubaa nag da cee def ak xereñ lool. Bari na yoo xam ne balaa indi jéggalu gi day tudd loola moom ni mu nekkee ci jëmmam, door a wax ne mi ngi koy jéggalu. Ci misaal, danaan sama loxo ak sama tànk ci luy gàcceel nit ki ëllëg rek lañu may jëme. Loxo bi day tooñ, tànk bi day dox jëm ci lu dul noonu. Man yéemu naa ci sama njàqare gi ak sama tiis wi, waaye maa ngi tuub jëm ci borom bi defi. Yadi wa rijli lima yuxzil fata bi gadi tajni wa tamshi fa yaa ghammi wa yaa nakadi, lakin atuubu ila rabbil wara samadi. Su ko defee nag daal di indi jéggalu gi Cheikh Abu Madian wax, muy maa ngi jéggalu Yàlla ci loo xam ne sama loxo def na ko ci ay njuumte ak lépp lu sama tànk dox. Astaghfirullaha mimma qad janathu yadi minal xataaya, mimma qad janathu yadi minal xataaya wa mimma axdamat qadami. Kon loolu lépp di jéggalu yoo xam ne noonu la ko sëriñ bi di indee ba ni xasida gi mate. Kon noo ngi am foofu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.